Ay ca doore ko yéene kay groupe des médias ma xëy tey enu ay loxoom naan Sénégal sous haute tension. Yaramu màggat la, foo ca laal day metti wala cin luy baax la, benn ruqu seddul. Tribune yéene kay naan gaañaa ngay ñaxtoo nu ne ak fu ne: jàngalekat ya sa ñaxtuma, étudiant ya sa ñaxtuma, baykat ya sa ñaxtuma, transporteur ya ca ñaxtuma, ambulant ya ca ñaxtuma. Dama ne banqaas boo ca laal ña ngay jàmbat. Laas naan dama ne dana gën a tar nag, ndax guerre ba ca Moyen-Orient bi yeboo ngeen xam ne pétrole beex gaz bi yokku na. Tribune yéene kay naan kan desal si jàmbat li ba tey. Waa CDEPS du kuréel gi ëmb kon patron de presse yi, loi bi jàll sa Assemblée nationale ak CNRA mi ñu fi jëlee andi CNRM, nanu ko doxalee neexu leen benn yoon. Alioune Sall, ministre bi ñu dénk communication, ci Source A naan leen jarul tiit, dal leen, dalal leen seen xel, defarax jubbanti rek moo ñu tax a jóg ci média beex réseaux sociaux yi. Waa CDEPS si le Dakar waa naan ko dama ne waxoo fi dara, coup d'état dëgg ngeen def contre les médias. Ñooñi Mamadou Ibra Kane ci Le Témoin naan bëri na si loo leen dëxëñ si texte yi, te boo seetee ba ca biir dëppoowul ak yoon, ndax ni ngeen ko bëgg a doxalee ak seen CNRM mii, bëri na ci ay disposition yoo xam ne dafay franchir la ligne rouge. Critique yéene kay naan waa CDEPS de ñu ngay critiquer laa la wax ministre Aliou Sall, naan ko nag li ngeen fi andi daal daanaka tey na xel te jagut benn yoon, menace directe la contre la liberté de la presse. Yootu le Dakar waa Aliou Sall seen ab jëwriñ mi ngi naan leen déet déet, projet de loi bi de xeex ak yéen taxu koo jóg. Les Échos naan ña doon xeex kon Ndeye Saly Diop Dieng bu yeboo ñu dem tëri de, ndax am na ndam. 50 millions la ñu ko doon tuumaal teeri jee si climatiseur. Tey Haute Cour de justice nee na ko defoo dara, say loxo set wecc la def. L'Observateur naan Ndeye Saly Diop Dieng wax na de, nee na kenn masuma convoqué ba may enquête laa la wax si sama liggéey. Seen jëf ji nag tey jii Yàlla atte na, dañu ma tooñ, tooñ sama njaboot, waaye nanu xam ne seen jëf ji dafa yokk sama jom, sama fullaax, sama fayda. Cette procédure m'a renforcé laa la wax. Procédure bu Madiambal Diagne, Réew mi Quotidien naan justice française daal daanaka mbiri la jël xaar ko ca digg ba, waxul lu leer de. Le Quotidien naan li leer ba leer mooy Madiambal Diagne day des sa France de, ndax ay avocat am nee nañu dañuy dugal recours ngir casser décision bu ni mel ci boobu lépp dossier. Ma yootu dossier ASER ak coowal 37 milliards ya. Critique yéene kaay naan waa mais dama ne damay laaj dong nag ani espagnol bi laa la wax, damay laaj ani espagnol bi AE po Espagne foo féete, ndax coow li ka coowal milliard la te sab tur mu nga say jaaban. Kon celluk AE po Espagne lii lan la? Ndax ay plainte jib na fi mu ne cell, ay député wax nañ fi mu ne cell, saisine organe de régulation am na fi mu ne cell, ak li nu si coow yëpp bés bu Yàlla sàkk AE po Espagne ne cell. Waa cell gi ay nelaw la wala ay nelaw nelaw? Ndax dossier ASER bii ka coowal 37 milliards la, ku ñu si tudd te waxoo si xel manees naa teey sa yow. Critique yéene kaay sampaw laaj, nee na boo leen gisee espagnol bi AE po Espagne, dama ne laajal leen ma ko pataaralam gi lan la laa la wax. Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp naan man de li may laaj moo di nguur gi kaña lay def résultat laa la bu ñu mën a teg bët. Yootul Direct News, waaye Bougane Gueye Dany ga de moo nga cay wax, nee na ilimaanu jëwriñ bi jot na nag, dañu toll ci le moment des comptes, jot na, ndax ñëpp gis nañu ni kon ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko mi ba mu toogee ci nguur gi ba léegi zéro jëf, réalisation zéro, ay wax rek, ay annonce ak ay fan yi néew rek ngay dégg te tous France daal di xëddeen waxi kase. Moussa Niang naan li ne fan kenn du ko jeex, askan wi ci boppam ñooy sama seede. Dama leen yi laaj ndax Sénégalu démb ak Sénégalu tey jii ban moo tane? Askan wi résultat la ñuy xaar si yéen, te li ñu gis mooy yaakaar tas na. Le Point Actu naan yaakaar mu ngay am.